Combat bi moo lay seen combat confirmation la. Ku ci daan nag léegi war nga mën a aspirer dem fekk ji say grand.
Merci.
Mën a tàllal say loxo say.
Effectivement, li taxoon ma naan kii mooy Thiatou Daouda Fall, ku ko tudd tudd Guédiawaye, tudd Balla Gaye, te Papa Pam Ndoye di poulain de Gris. Moo taxoon ma ne est-ce que en filigrane c'est pas un Balla Gaye? Mais fi may dugg ak Balla Diouf mooy Reug Reug nee na Balla Gaye 2 moo gën a technique ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine. Loolu d'accord nga wala d'accord?
Waaw, damay plus d'accord ba du ma wax sax, du ma yem sax ci Tapha Tine, mais ci làmb d'une manière générale bokk na ci mbër yi nga xam ne tey c'est des légendes vivants. Mook Modou Lo tey comme lu ñu mën a wax, c'est des légendes yoo xam ne tey ñi ngi dund ba pare di def carrière. C'est très rare. Bu njëkk da nga daa gis ku bëre ba bàyyi def carrière ba pare, ñuy door a reconnaître sa légende. Mais ñoom c'est à seen jeune âge. Vraiment ñu reconnaître seen légende, parce que lu ñu mënti wax, boo gisee nen nel nene ngi. Balla Gaye li mu fi def jafe na mbër defaat ko fi. Li mu fi wane ci xeetu bëre, ci xeetu technique, jafe na mbër defaat ko ci. Defaat ko fi. Kon tey bokk na ci ñi dàq bëre ci làmb ji. Dàq bëre ci làmb rek dafa doyul. Dàq bëre ci làmb rek doyul. Bokk na ci ñi dàq bëre ci làmb ji. Mais dafa am leneen loo xam ne mooy accompagner loolu pour ñu mën ko confirmer. Bëre doole da cee bokk. Bëre physique da cee bokk. Bëre résistance da cee bokk. Bëre puissance da cee bokk. Donc yooyu noonu yëpp mooy mën a ànd. Nga mën ko booleeg sa bëre. Loo bëgg a def def ko. Foo bëgg aw aw fa. Du dëgg. Tapha Tine nag, techniquement il est pas extraordinaire, mais il est très fort. Cuunewul ci bëre.
Wane na ko ci combat mujj bi ah.
Cuunewul ci bëre. Cuunewul ci bëre. Dàq ko bëre, dàq ko bëre taxul nga mën ko. Du dëgg. Dàq ko bëre taxul nga ëpp ko doole. Dàq ko bëre taxul. Voilà. Leneen ak leneen toog foo gis ñaari équipe wala ñaari mbër. Kii day am qualité bi. Kii am qualité bi. Balla Gaye qualité technique am bu ñu ko doon kenn du ko natable. Amul benn mbër ci Sénégal wala benn technicien ci Sénégal buy natable technicité wu Balla Gaye. Mais jamono ji tamit kenn du natable wu détermination bi Tapha Tine am. Ak doole ji muy am. Ak gëm-gëm Ak kenn mënul natable ni Tapha Tine détermination bi mu am nii.
Bëgg a jëlee li nga xam ne mooy couronne.
Dynamique bi mu nekk.
Bëtam ci roi des arènes rek la ko teg. Te xamuñu ndax Balla Gaye dina ko téye wala du ko téye. Parce que ku jóge ci Eumeu Sène, jóge ci dynamique de victoire yi mu jógee ci Boy Niang, Eumeu Sène. Te boo xoolee Eumeu Sène daan na Balla Gaye ñaari yoon. Mu daan ko ci manière bi mu ko daanee. Ñëw war a jàkkaarloog Balla Gaye. Donc même détermination boobu, je pense que bi Tapha Tine nekkee actuellement, c'est le seul lutteur actuellement bu ko nekkee, parce que moom rek la ay moromam dem ñam titre roi des arènes, dem romb ko fi ba demaat ñëw retourner di bëreek moom. Mer gàddu boobu mu mer gàddu dafa, je pense que warul déglu Balla Gaye, warul déglu kenn, lu ñëw ci yoonam rek da ko war a fexeel jàkkaarloog roi des arènes.
Ça, c'est l'expert qui parle, ça, c'est l'ancien lutteur qui a fait un parcours extraordinaire qui parle. Waaye Babacar, fi ma ñëw yow mooy nu mu tuddati mbër yi kii waa kii su làmb dafa indi ne donte Ama Baldé la Gris Bordeaux war a bëreel le 30 juin 2024, mais xelam yépp mu ngi si Boy Niang. Bu yow jàpp nga ne keroog bu ñu toogee dafa ne di tax muy laaj Boy Niang mooy dafa bëgg a def comme ni Modou Lo defoon quoi, jaxase waa Pikine, jël avance wu Ama, jël avance wu Boy Niang. Jàpp nga ne mën na réussir loolu, Gris?
Non, jàpp ma ni dina ko mën a réussir, ndax dégg nga li nga xamante sortie bi nga xam ne moom la déggool defoon. Nee na ñoom dootul leen dalate. Te yaakaar naa ne lépp lu dal Pikine ci àdduna, loolu ci la bokk. Ndax yaakaar naa ni jaxase bi ñu jaxase Pikine moo waral gis nga li nga xamante ne nii mooy defet yi nga xam ne moom la fi jógee. Ndax Pikine, damay wax chaque jour rek, Pikine saa yuñ booloowee dina naqaree ja jëflanteel. Ndax boo seetloo 2018 si la Ama Baldé daan ki nga xamante ni mooy Malick Niang. 2018 si la ba Boy Niang daan Sa Thiès. 2018 si lañ booloo ci la ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène daan Bombardier. Muy ñu am si ay victoire yoo xamante ne nii booloo biñ booloo ba ko may. Mais bu ñu xoolee saa yu ñu diversion rek, problème daal di am. Kon moo tax ma xam ne loolu dootul yomb.
Dootul yomb, erreur bi ñu def keroog dootul yomb.
Ba pare tamit, est-ce que tamit Gris Bordeaux liggéey ba war ak la war kii pour mu dajale ñaari xale yooyu daan leen, ak si ñaari xale yi sa lañ jugee, est-ce que tamit dina
Mu ngi ak moom.
Waaw, c'est des questions.
Macha Allah.
Man bon, man li may wax rek yokk ko ci Babacar.
Waaw.
Mooy Pikine lii du leen gaaw a dalaat. Te toujours damay indi benn rectification rek. Du Modou Lo moo jaxase waa Pikine. Waa Pikine yi seen bopp ñoo jaxase seen bopp.
Macha Allah.
Du dëgg. Modou Lo mbër la rek buy combat ñu koy proposé muy jël. Du dëgg. Proposé nañ ko combat.
Ñëpp ne woon risque la. Dafa am mérite sax jël ñaari booy, parce que beneen mbër bu mu doonoon doo ko boole. Ñaari safara yu tàng yooyu noonu, keneen ku mu doonoon fii, doo leen boole jël leen ci benn ngemb.
C'est pas évident de.
Voilà, mu jël ko at courage, at philosophie. Pikine nag ñoo waroon intelligent. Ñoo waroon intelligent dès le début rek. Ñu boole seen force. Def benn say, def bloc, nga xam ne dara du leen percer. Mais dañoo déglu trop site internet yi, par parloo bi, sànnante xeer yi, wax yu sew yi. Dañ ko déglu trop, mu dem ba ay wax yu ñu ruumandaat dem ba bëgg a nekk dëgg. Loolu nag moo indi catastrophe yi. Et je pense que Pikine, ku ko xam ci làmb, lii leen dal ni mosu leen dal ci làmb. Et je pense que du leen gaaw a dalaat.
Macha Allah. Waa régie, mën ngeen ñu préparer sunu deuxième rubrique, mooy li ci bës bi. Waaye dernier point bi ñuy laal si revue de presse mooy wàllu ki relève bi ak Guédiawaye. Su làmb dafa dikk, nee na Balla Gaye donte dese na ko at yu bëri pour mu dem retraite, mais performance rek yooyu les comptes performance, donc mën nañ xalaat relève. Ñu ne Sa Thiès moo gën a nekk en pole position, moo gën a jekku pour jël place su Balla Gaye ci wàllu Guédiawaye. Waaye tam ñu ngi ciy limaale ñoom Jackson ak yooyu. Bu Balla demee Guédiawaye, noo gisee la relève?
Waaw, Géejawaay bëri na potentiel trop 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 sax. Bëri na ay jeunes lutteurs, daf ci bëri nag ñu feeñagul, ñu xamagul. Mais potentiel, waaw, potentiel teen bi bëri na ndox trop. Seen potentiel bëri na. Mais comme ni nga ko waxee rek, actuellement bu ñuy xool ci dernières années yi ñu génn, Sa Thiès moo fi gën a taxaw pour position pour téye le flambeau, pour mën ko continuer. Mais ku ci xool tey, comme ñi ngi wax léegi, caatu Caatu Daouda Fall.
Daouda Fall.
Ñooñu ñëpp ñu war a bàyyi xel la. Tey am na ñeneen. Fils de Balla.
Jackson ah.
Ay ñoom fils de Balla, ñoom Jackson, ñoom ñaa bu ndaw.
Ñaa bu ndaw,
Ñooñu ñëpp ñi ngi ñëw parce que relève loolu, relève bu baax la. C'est c'est juste que day laaj. Day laaj ay borom ay kàngamu làmb, encadré booy yi, parce que dugal seen bopp ni làmb bëre da cee bokk contact. Mbër dafa war di contact lu bari. Bu njëkk mbër Voilà.
Ci Fils de Balla bi war a ñëw ah. Te waa Guédiawaye la.
Voilà, ñoom moom laa lay wax, ñoom fils de Balla yi, ñoom Sa Thiès, ba si ñeneen ak ñeneen, ba seen grand yi sax, ñoom guy gi. Des nañu tuuti la, Lac 2 tuuti des nañu. Mais xale yi di ñëw di leen gunge le temps ñuy pare. Ñoom dina fekk xale yi ñor.
Macha
Et je pense que Guédiawaye bëri na relève trop trop.
Jërëjëf, merci beaucoup. Kon loolu lañ leen doon jukkil ci li nga xam ne mooy revue de presse bi, donc ci wàllu sport beeg de façon générale. Mais ñu ñëw ci deuxième rubrique du jour, mooy li ci bés bi. Ni leen ko waxee tout le temps, mooy li ci bés bi mooy tey la le 16 février 2024. Dañu xool 16 février yi fi jàll yëpp, li fi xew ci làmb. Il y a 11 ans, jour pour jour, Siteu battait Malaw Seras au stadium Iba Mar Diop, dans un combat organisé par Baol Production, dont Assane Ndiaye est le patron. Donc 16 février 2013 moom la Siteu daanoon Malaw Seras. Mu bokk ci combat yi nga xam ne révélé nañu ki nga xam ne moom mooy Siteu. De vraiment bokk na ci combat, parce que dafa jóge ci naan Sogas rek dal ci ki nga xam ne moom mooy Malaw Seras. Moom sax da koy wax dafa xaw a nenu moom it waa Pikine. Waaye loolu parce que am na ko lu mat 5 à 6 victoire. Waaye daal ko combat ba le 16 février boobu, stade Iba Mar Diop, parce que boobu nag Malaw Seras quand même neexul mbir. Neexul affaire. Lamine, boobu combat defe naa bokk na ci ko combat yi yëkkati ci Siteu.
Siteu, waaw, parce que boobu dafa am diggante Ama ak Siteu, benn dër bu ñuy dund. Siteu daal di ñëw daan ki nga xam ne moom mooy poulain wu Ama. Nga xam ne mooy lonkow Ama, mooy lépp Ama. Loolu moo indi sax ba ñoom ñaar sax yenn saa yi dañu naan seen combat dafa war a taxaw, parce que ni ñu mel. Xam nga yenn saa yi dafa am mafia, am lobby. Maa ngi la koy wax démb. Mais en tout cas Siteu nekk xale boo xam ni xale bu am ambition la. Bi mu ñëwee yàggul, mais bokk na ci ñi nga xam ni dañ koy bàyyi xel. Soo déggee sax dañ koy wone le phénomène de l'arène sénégalaise, maanaam phénomène la moom Siteu. Nga xam ni wax dëgg Yàlla nekk na xale boo xam ni xale bu am ambition la, ba pare ku gëm boppam la, ba pare mbër kaamil la. Bu bëree mu neex, su bàkkee mu neex, su tuusee mu neex, bu ñëwee stade duy stade bi li ñuy wër yëpp ci mbër, macha Allah, mi ngi ci moom, moom Siteu.
D'accord, kon baax na. Dafa mel ni waa Régie dañoo xaw a kon bàyyi mu njëkkee.
Bu baax event yëpp di nuyu suñu grand Baye Ndiaye, xam nga ñoom Pël ñi ma xam ñëpp ah, maa ngi di nuyu bu baax a baax. Waat ñu ngi jëm si le 18 si diggante Siteu bu Ngor ah ak Naaru Sokaas suñu grand. Xam nga mu nekk combat bu neex, nekk combat boo xamante ni combat nga buñ naan maanaam la jeunesse.
Voilà.
Ñu ñëw, dafa mel ni tuuti kii la rek ci régie bi. Xam naa ndekkeeguñu, ndekki laa ngi fii, mais xam naa dañoo yeggagul.